Réew mi daal, li may wax mooy booye boo ku nekk jël say responsabilité. Journaliste bi pare na pour jaay la, yow mi koy déglu, pour ay propre intérêt, dundal njabootam, dund luxe. Tax na léegi soo dee xëy di déglu, nga jékki-jékki gis ay journal yu bindal nit fen a fen ba doyal, parce que ña ngi ciy fàggu alal. Tax na ngay déglu ay revue de presse yoo xam ne borom da cay dàq ginaar, waxaale soxlam, een ca kam ci war a een, ëlbati débat ba. Bu nit defee lu rëy lu ñu war a saluer, bu fekkee ne kuñ àndalul la, raay ci kaw mu jàll. Bu fekkee ne kuñ àndalul la nag, lu ndaw lu mu def ci njuum te ñu rëyal. Maimouna Ndour Faye, wax dëgg Yàlla, benn bakkan ci Yàlla de, Yàlla de benn bakkan. Nee na ku rey benn bakkan dafa mel na rey nga bakkan yépp, maanaam dafa mel na rey nga àdduna bi yépp. Yàlla moom noonu la gisee. Yow nag dafa mel na rey benn bakkan danga ko xeeb daal. Waaw, ci nii ma la déggee.
Mais c'est catastrophique. On tue des populations comme ça, mais duñ ay jinax, duñu ay mbuut yu ñuy dëgg comme ça.
Ne dis pas trois morts, benn mort la.
Mbuut sax ku am Mbuut sax ku am.
Benn mort la.
Billaahi, kuñ reyoon sa yaay wala sa papa wala sa doom, benn boobu dana mel ne àdduna lañ rey ci yow. Mu naan benn moor, mel na benn moor dafa tuuti, bakkan ci boppam moo tuutiwul.
Yërmande doo ko dëgg.
Alors est-ce que presse su tey bi, est-ce que moom moo joué wul rôle am, wala presse bi amoon à l'époque 2011?
Li de waxi Malick Ndour Dia, dafa mel ne yéen a bokk sant nag, yéen ñaar. Ministre de la jeunesse la waxoon ne ñoom ñoo doon xeex troisième mandat bu Ablaye Wade, alors que Ablaye Wade amoon na droit bi. Ñu ne ñoom booba ñoom ñoo taxawee ci côté goo nga xam ne ñoo taxawee taxawaay boo xam ne waruñu ko woon taxawee. Mooy li waaye ndaw si def. Maanaam journaliste yi, boo leen moytuwul, danañ fexe ba gëmloo ne la jant bi mooy weer wi, weer wi mooy jant bi, waaw.
Gis nga, démocratie du acquis. Alternance 2000 dañ ko am parce que y avait une presse libre.
Jamono bii na moom, presse boo xam ne jàpp nañ ne sax libre na, ñu ngi koy sonal. Ku mel na Walfadjri, ña ngay woo seeni journaliste ca kaso, tëj fi seen télé luy toll ak une semaine, parce que liy xew ci dëkk bi lañ wane. Léegi événement yi xew léegi, lu rëy day xew, télé yi ne ci cell, rajo yi ne cell, kenn du wax, mel na dara xewul ci dëkk bi.
2000 dañu ko am parce que y avait un pouvoir qui a ouvert le jeu démocratique pour ku bëgg a bokk bokk. Alternance 2012 dañ ko am parce qu'il y avait une presse debout, une société civile debout, mais il y avait aussi un pouvoir ouvert au jeu démocratique, ba sax jox organisation élection yi un ministère neutre. Donc bu ñu jàppee ne alternance yooyu am na, par force dina amaat, alors que presse bi rôle bi mu waroon jouer, joué wu ko. Te di nga ma bàyyi ma yeggali foofu. Deuxième bi mooy parce que pouvoir bi ouvrir le jeu démocratique, mooy loolu ñàkk a xam histoire ci ni mu xew ci àdduna bi ak ci sous-région bi. Démocratie du acquis de.
Presse bi ban rôle la waroon joué, Joué wu ko.
Démocratie du acquis. Man de, en 2011, xale bu ndaw laa, amaguma woon sax 20 at, mais ñaari pneu yu ñu taal, nit ñi def édition spéciale. Aujourd'hui, il y a des morts à Ngor. Il faut pas dédramatiser, il faut pas banaliser des vies humaines. Mais c'est catastrophique.
Te pourtant ñi ngi jàllaleel ñeneen ñi beneen koor côté bi, ñi ngi leen di jàllaleel liñ bëgg a jàllale. Bés bu nekk ñi ngi bind. Boo duggee ci journaux yi fan yi, maye nañ fee ay machine wal, maye nañ fee, joxe nañ fee. Man maa ngi nekk foo xam ne rek oustaz bi fan yi dëkk bi moom lañ jox bee Màkka pour mu dem ci Màkka. Bu ko defee jënd waa àll bi ci côté yooyu, comme Dakar moom def nañ fa lu nekk, neexale nañ leen lu nekk, mais ñooñu ay nit yu yeewu lañ. Nit yooyu nee nañ jar, parce que lépp agsi na fa, connexion agsi na fa, réseau bu neex bi agsi na fa, nit yi di connecté wu di xam la xew. Léegi yenn dëkk yi nga xam ne nag, wax dëgg Yàlla, yooyu yëpp jafe na fi, yenn rek leen rek lañ mën a def, muy xëy jàpp ab rajo boo xam ne da leen di fen suba ba ngoon. Bu ko defee duñ xam li xew dëgg dëgg dëgg. Ñu dem di leen di neexal ay machine wala ay nangam nangam pour jëndaat seen baat.
On tue des populations comme ça, mais duñ ay jinax, duñu ay mbuut yu ñuy dëgg comme ça.
Ne dis pas trois morts, benn mort la.
Mbuut sax ku am yërmande doo ko dëgg.
Alors